Man dem naa ba gis ne coronavirus mu ngi bëgg a màbbu sunu ngëm Yàlla, mu ngi bëgg a màbbu ay ponk yu am solo ci ponki al imaanu billah yi nga xam da caa bokkoon, mooy al imaanu bil qadaai wal qadar. Dafa mel ni daal gëmatuñ ne nit ki fa mu war a dee sax fa lay dee. Gëmatuñ ne sax virus bindeefum suñ borom la, moo xam ne suñ borom moo koy yebal ci ku ko soob, ku ko soobu du ko fa yebal, comme na ko soxna Aïcha radiyallahu taala anha waxee woon. Kon nañu gëm ne Yàlla subhanahu wa taala muy Allah, dara lot loo wut ko, dara lot loo wut ko, dara tëleloo wut ko. Moom mu mënoon a wax sawara ci jamono ba mu tàngee ba jër ne ko doonalub sedd mu doon ko. Wallahi moo gaaw ci ne ko coronavirus dandul mu dandu. Waaw, dandul mu dandu. Te fi ne bu nu xoolee kàddu yi xew léegi ñu di ko déglu. Léegi rek maa ngi déglu benn xale bu ndaw, journaliste la, muy wax ne nit ñi nag dañu am l'indiscipline, maanaam dañoo amutub yar, dañoo déggu ndigal. Waaye bu ñu amoonub yar dégg ndigal yi, mbir mi mën naa ñàkk a toll fii mu toll. Man maa ngi koy xool gis ne muurut bopp ba, lam sol lu ne ñàpp ci yaram sa la, loxo yi nii yëpp a ngi ci biti, doq gaa ngi ci biti. Wallaay ndeysaan, mu ngi toog ci benn écran boo xam ne mu ngi exposé boppam àdduna, di wax ne nit ñi dañoo amutub yar ndax dañoo jëfeewut ndigal yi, maanaam ndigal yi nga xam ne corona moo ko indi bees. Waaye moom bàyyiwut xel ne moom jëfeewut ndigal yi moom, te ndigal yi nga xam ne moom lay ñàkkee worma di exposé boppam àdduna ci naan leen nii laay soloo, borom asamaan ak suuf nag bëggut ko waaye sama yoon newu ci. Bàyyiwut xel ne moom déggut ndigal, bàyyiwut xel ne itam wax dëgg bu dee ñàkk yar bi muy wax ci nit ñi am na, bàyyiwul xel ne moom noona mu defee ak ay moromam day ñu ngay ñàkk yar ca kanam borom bi tabaraka wa taala, moom mi leen bind. Man yooyu daf ma tiital, moo tax ma yëg ne kon am na leen ndigal lu bees luy ñëw lu bokk te ndigalal borom bi tabaraka wa taala, ndigal loo xam ne bëgg na ñëpp warmaal ko, respecté ko, te doo ca xeeñtu mukk kàddug Allah subhanahu wa taala, doo ca xeeñtu mukk kàddu gëm dogal ci ne coronavirus mbindeef la, Yàlla moo koy tourné fu mu ko dugal dana fa dugg. Bu fekkoon ne setal loxo rek la, waaye du dugg ci kër ministre yi, ñoom ña nga ak lu bëri ci sel yoo xam ne moom la ñuy raxasee seeni loxo, ña nga ak seeni gants, ña nga ak masque, ña nga ak lépp, ña nga ak sax ay pompe yoo xam ne jamono bu nekk ñu ngi pompe ci seen kër yi, ñu ngi pompe rek ne dañuy rey microbe yi nga xam ne ñoo tax ci miir yeeg mën a aju ci seen yére yeeg lépp, dañu ña ngay pompe rek di rey. Waaye virus bi mu ngi dugg ci seen kër yi, mu ngi dugg ci kër gouverneur yi, mu ngi dugg ci armée yi, te kat armée yooyu fi mu ne ñooy séddale sel yi, mu ngi dugg ci partout ba ci kër président yi. Am na benn xale bu ñu wane ci benn réew, dama xamatul États-Unis d'Amérique la, benn xale boo xam ne virus bi dafa dugg ci étage ba, étage bu kawe la, Italie la, waaye xam naa ne étage ba daal kawe na moom, ma nga ca kaw, dugg na fa, rey na yaay ja, rey na baay ja, rey na mbokk ma, wéetaay jàpp ko, mu ne moom day xaru, àjji ko ca kaw étage bi. Ma ne waaw, coronavirus dem na ba ca étage yële, fee de xam ngeen ne man mën a nga fa, man mën a nga fa de. Waaw, lu ñuy setee setee rek, saabu rek buy set rek ma nga fa de. Kon nag nañu jëfandikoo saabu yi, waaye nañu jëfandikoo ndigali boroom asamaan ak suuf. Coronavirus li ko waral du dara lu dul xëtt ndigalul borom asamaan ak suuf. Gis nga kii nag nga xam ne mooy Allah subhanahu wa taala, moo man lépp, moo lay bàyyi ngay raxasu, di def say sel, di fóot say mbubb, di nettoyer kër gi, di rey microbe yi. Mu ne ko fee laa la soxlaa, dem fa, te mënoo ci dara nag, ñëw rek.